Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëñ Mor Talla, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem mbokki daayira Nuuru Daarayni, di rafetlu bu baax jataay yu mel nii nga xam ne yéen a ngi koy amal ngir rek lu yokk pas-pas ak pasteef ak doxin wu gën a jag ci mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo nekk foofu. Di siyaare bu baax itam soxna Faama ak mboolem waa daayira bi yëpp rek. Di wax ne kon lu aju ci jikko yu rafet moom la ñu waxtaane, moom la ñu waroon ne, moom la ñu waxoon ne nañ ko waxtaane ci jikko ak yàqu gi mu yàqu ci jamono ji. Ku ne xam na ne jikko moom mooy diine, jikko mooy diine. Diine bu ca jikko génnee dara desitu fa daanaka. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla da ko yabal ngir mu mottali si jikko yu rafet yi, ngir jëmbat ko ci doomu aadama yi. Ndax nit ki boo amul jikko, jikkoom ñaaw, lu ni mën na koo def. Kon diine buñ koy wax jikko mënu ca ñàkk moom. Rawatina nag taalibe gi nu ne muy yoonu tasawuf. Yoonu tasawuf, nit Yàlla yàgg nañu wax ne ku la ëppale jikko rek moo la ëppale tasawuf, moo la gën a xóot ci tasawuf, moo la gën a xam, gën laa dund tasawuf. Ak taalibe itam gis naa fu sëriñ bi wax lu mel noonu, wax ne moo di jikko rek, ku la ëppale jikko moo la gën a jege ak taalibe. Kon jikko lu am solo la, lu mënta ñàkk la, ndax doomu aadama Yàlla da ko binde ay melo yoo xam ni buñ ko yarut, amul lenn lu koy jubbanti, mën na tukkal àdduna. Jikko nag mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee dana mën a dund ci jàmm, ñi mu dennal itam mu jàmmal leen, nga xam ne jàmm rek a xew. Moo tax ñu gis sunu Borom tabaaraka wa taala ci alquran mu fonk ko lool moom jikko ju rafet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne Yàlla tëggewu ko jaamu Yàlla gu bari wala alal ju bari wala yeneen melo yi, waaye da koo taggee jikko ju rafet, wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Yonente bi daana wax ne mbooleem xeeti mbaax yépp mi ngi daje ci jikko ju rafet. Al birru xusnul xuluq, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Daana digle itam, am na ku ñëw laaj ko ne ko dama bëgg nga dénk ma, bokk na ci dénkaane ba lam ko dénkoon mooy wax xaaliqin naasa bi xuluqin xasan, na nga fexe ba jëflante bi ngay jëflante ak nit ñi lépp na tegu ci jikko ju rafet, jikko ju rafet. Sun borom it loolu lañuy wax ci alquran, wa qulu linnaasi xusnan, maanaam say wax ak say jëf lépp jikko da ko war a cuub, mooy tax nga nekk dëgg-dëgg yi ab jullit. Am na woykat bu waxoon ne nit ñi buñ demee ba seen jikko ñaaw, maanaam ñu am jafe-jafe jikko, nee na nit ñooñu na nga leen defal ab dëj te xam ne maanaam sànku nañu, faatu nañu. Maanaam ab société ci moom saa yu demee ba jikko yëpp maase yàqu, maase ñaaw, nañ xam ne société boobu moom yàqu na moom. Société boobu moom kenn mënatu ko jariñoo. La taxoon Yàlla maanaam indi fi nit ñi itam, loolu noppi nañ ci am yaakaar ci ñoom. Mooy li wax ne wa ida usiba al qawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim mataman wa awila. Maanaam xeet yi ak société yi leen fi bàyyi mooy jikko rek. Jikko bu demee rek xeet wi day daal di daanu, day daal di tasaaroo, day daal di yoxam. Kon jikko lu am solo la, noonu la mel ci diine. Muy nag buñ ko bëggoon a séddale, mën nañu wax ne yow ki nga xam ne kenn rek nga, am na jikko yoo xam ni ci sa jëmm lañ ko soxla. Loolu nag lu mel ne njub ak fegu ak dëggu ak yéene mel ca la bokk. Ci biir kër gi nga ne itam di dund ak say waajur wala nga yor sa njaboot, am na jikko yoo xam ne itam foofee lañ ko aajowoo. Tamit lu mel ne rafetal jëm ci say ñaari waajur ak jokk leen, ak bu dee ñaar ñuy sëy.
Ñu rafetal dundin wi ak nekkin wi. Am na itam ay warteef yoo xam ni suñ borom gàll na ko ci góor, gàll ko jigéen, am lu kenn ku ne itam xaq joo xam ne amee nga ko sa morom, yooyu yëpp ñu sàmm ko. Loolu ci jikko ju rafet la bokk, ak jokku mbokk ak yeneen demee. Loolu mooy jikko yi nga xam ne dafa aju ci famille. Waaye société bi itam, muy mbooloom réew mi nga dëkk masalan, am na jikko yoo xam ni ci foofu lañ ko soxlaa, mooy nga dundee ko ak biir mbooloom doomu aadama yi nga xam ne moom nga nekkal, lu mel ne wóor, ak lu mel ne matal kóllëre, ak lu mel ne defare ab diggante, ak dimbali ñi nga xam ne dañoo néew doole. Yooyu ay jikko la yu rafet yoo xam ni lislaam da ko sant mboolem ku nekk ci biiru nit mu doxe ko. Boo demee ba biir nit ñi itam ñu dénk la ca loo xam ne ñëpp ko bokk, am nay jikko yoo ci war a doxee, lu mel ne diisoo ak maandute ak la nga diggee nga def ko ak yu ni demee. Yooyu mooy xeeti jikko yi nga xam ne dañ ko sant, lislaam da ko bëgg ci mbooleem koo xam ni dénk nañ la dara ci biir nit ñi. Nekk noonu ki nga xam ne itam dafa jiite dara ci diine ji itam, am na jikko yoo xam ni moom la soxal, lu mel ne topp Yàlla ak sant ko ak gërëm dogalub suñu borom tabaraka wa taala ak bëgg Yàlla ak wakiirlu ci suñu borom. Yooyu ki nga xam ne mooy dund diine itam, am na yeneen yu baree bare yoo xam ne danañ ci ñëwaat incha allah ci lu gën a yaatu. Moom lañ ko sant, moom ki nga xam ne mooy góorgóorlu ci diine. Kon jikko lu yaatu la, lu yaatoo yaatu la. Jamono jii nu toll nag, ku ne seetlu na yàqu gu jikko yi yàqu, ndax loolu moom kenn ku ne ci noonu yaakaar naa gis na ko. Buñ xoolee ci misaal ci kër gi rek, kenn ku ne njaboot gam ne biir kër gi, dangay gis gone yi nga xam ne bu njëkk mag ñi dañoo daa sonn lool ci yar gone, waaye fi mu ne nii gone yi yar bi war a ne ci ñoom des na. Loolu nag xëy na du ñoom kese, waaye seeni waajur it am nañ ci ay responsabilité. Nekk noonu itam bu ñu xoolee nit ñi nga xam ne dañuy ànd, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ay xarit, gis nañ foofu itam léegi jafe-jafe yu bari am na fi ci jikko yu ñaaw, te mooy ànd boo xam ni adduna rek kay tax, nga xam ne Yàlla du tax, ak ànd boo xam ne dafa tegu ci ay intérêt. Loolu ci xeeti jikko yu ñaaw yi moo ko sabab. Buñ gisee itam ñi nga xam ne ñooy dund ci wàllu sëy yi itam, nga xam ne moo xam góor gi la wala jigéen ji, foofu it seetlu nañ fi, kenn ku ne seetlu na ne jamono ji jikko yu ñaaw feeñ na fi, moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi itam. Ba tey lu mel ne marché bi masalan, ñiy jaay, kenn ku ne seetlu na foofu moom jikko ju ñaaw feeñ na fa lool, ndax wax loo xam ni demewut noona, ak bëgg a jaay ak bëgg a am bénéfice bu gën a kawe. Loolu tax na yu baree bari yu Yàlla santaane woon ci biir marché bi ak kii jaay, commerçant bi, ni mu war a doxe, lu bari léegi sàmmatuñ ko. Nekk noonu fépp rek, mën nañ ne ci mbooleem société bépp rek, boo seetloo jikko ju ñaaw moom feeñ na fépp. Ci njàngale mi masalan ak njàng mi, gis nañ foofee mboolem ñi nga xam ne dañuy jàngale, seetlu nañ ñàkk worma gi nga xam ne masalan léeg-léeg mooy am ci ñiy jàng ak ña leen di jàngalit, ñoom it seeni jikko bari na ci loo xam ne itam sànku na. Kon jikko ju ñaaw moom fépp la feeñ, ba ci wàllu liggéey, bërëb bi liggéeykaay yi ak lu mel ne tey ñi nga xam ne ñooy tas xibaar, foofu yëpp jikko ju ñaaw dafa feeñ. Kon jikko ju ñaaw lu tasaaroo la, loo xam ni dem na ba jumtukaay yi ñu jëfandikoo sax, muy internet beeg yëpp, ku ne gis na jikko ju ñaaw ni mu ci feeñee ak jëf yu ñaaw yoo xam ni kenn mënu koo, kenn mësta masa jàpp ne man naa xew, léegi mi ngi xew. Am na yoo xam ni mag ñi nga xam ne ñoo nu meññi, ku leen waxoon ne lii dana mas a xew, ñu weddi ko. Waaw, ci ay comportement ak ay melo yoo xam ni jaar gi sax moom ëpp naa def. Nekk noonu masalan ci lu mel ne tey wàllu kër docteur yi nga xam ne ñoom dañoo am seen jikkoy bopp yoo xam ni jullit bi sëñut, maanaam jullit bi nga xam ne ab docteur dafa am lu ko lislaam sant mu war koo doxee, wërta yëg boppam fi kanam ñi muy faj, war naa itam yaatal wan kanam gu leer ñi muy faj, wërta yàkkamti, wërta woyofal itam ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel, ak jikko yu bare bare yoo xam ne danañ ko sant ki nga xam ne day ab jullit tey liggéey ci kër docteur. Waaye yooyu itam buñ seetloo yu ci bari itam jikko ju ñaaw day tàbbi foofee itam.
Ba ci woote jëm ci Yàlla, ñi nga xam ne ñooy wax ci diine itam seetlu nañ léeg-léeg tar gu metti, yëpp xeeti jikko ju ñaaw la, ak wax ju ñaaw, ak woyofal ña jiitu woon, ak yeneen ak yeneen. Kon jikko ju ñaaw moom lu fés la, lu yaatu la, lu tasaaroo la itam. Jërul yaakaar naa di gën a xóotal ci naka la jikko yi ñaawee, loolu moom yaakaar naa ñëpp ko xam. Kon laaj bi mooy, ginnaaw jikko yi ñaaw na, kenn ku ne nan ngay def ba mucc? Ni ngay def ba mucc nag, la ca jiitu ci li ma jàpp mooy nga xam njariñul jikko ju rafet. Xam nga jikko ci lislaam, bu dul dara, suñu borom da cee dige yu baree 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 bari yoo xam ni ki am jikko la ko dig. La ci jiitu rek mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ci jaam ñi. Kookee nag, lii tax nga jege Yàlla, maanaam loo gën a jege Yàlla gën a jege melow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te lii tax nga jege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jikko lay doon. Maanaam yonente bi mooy nattuwaay bi, ku ko gën a jege rek ci melo ak ci jikko, yaa gën a jege Yàlla, yaa gën a bokk ci jaam ñi Yàlla gërëm itam. Nattuwaay boobu yi nag, ku ne xam na ne sunu borom bi mu nu koy tegal, jikko la lanu tegal, wax ne moom la doon motli si, moom itam la doon yeesalaat, moom la doon fexe ba nit ñi amee ko. Loolu moo doon liggéeyam ci kaw suuf. Mën nañ cee tudd yennati njariñ ci yoo xam ni sunu borom digg na ko ci am jikko ju rafet. La ci jëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara lëkkale diggante ngëm ak jikko ju rafet. Wax na ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan. Ñi gën a mat ci jullit ñi mooy ñi ëpp, ñi gën a rafet jikko. Maanaam ñi gën a mat ngëm ci jullit ñi mooy ñi gën a rafet jikko. Nga xam ne kon ngëm ak jikko ju rafet dañoo am laale. Sa ngëm du mat mukk li fekk sa jikko rafetul. Waaw, kon loolu rek doyoon na jéem a defar sa jikko. Jikko nag li koy defar, la ca jiitu mooy nga xam li baax, xam li bon. Xam googee nag mooy jur nga mën a ràññeetle li baax ak li bon. Li baax ak li bon nag, sunu xelu bopp, sunu xelum bopp xam nga doyu ci. Moo tax sariya dikk, moo tax sunu borom wàcceel nu aw yoon woo xam ni mooy lislaam, jox ko ay yonente ñu koy jàngale, nga xam ne yow ci ngay natte lépp loo xam ne lislaam baaxal na ko, loolee mooy la baax, lépp lu mu bonal loolee mooy la bon. Loolu nag boo ko xamul doo ci mën a jariñu, doo mën a am itam jikko ju rafet. Kon xam gi moo ci jiitu, te jikko jooji mooy tax nga mën a am dëgg-dëggi ngëm gu dëgër. Nit ki mën naa nekk ci biir islam di jullit, waaye ngëmam du mat. Qalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Na ñu waxoon yonente bi ne ko noonu dañoo gëm Yàlla, mooy leen yéen gëmagu leen. Suñu borom wax yonente bi ne ko nee leen gëmagu leen, yéen kay ay muslimuuna ngeen. Waaw, walakin qulu aslamna mooy wax leen ni nun ay muslimuun lañ, jébbalu nañ, di jëfee ndigal yi, di julli, di woor, waaye nag imaan duggagul ci seen xol. Imaan nag li koy tàbbal ci xol, jikko ju rafet da cee bokk. Kon loolu rek doyoon na ko njariñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne ñi Yàlla gën a sopp, maanaam yonente bi itam gën leen a sopp, ñu gën a jege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi gën a rafet jikko. Wax na ne inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinukum axlaqan. Ñi nga xam ne ñoom laa gën a sopp ci jullit ñi ak ci jaam ñi, moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi mu gën a bëgg, gën leen a jegeñeel boppam, nga xam ne ñoo koy gën a jege yawmal qiyam, nee na ñooñu mooy ñi gën a rafet jikko. Moo tax nitu Yàlla goo xam ne jikkoom daa ñaaw amul ci kaw suuf. Maanaam Yàlla moom bu tànnee nit jegeñal ko boppam, la muy njëkk a def mooy rafetalal ko jikkoom, jox ko jikko yu rafet. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne tànneef yi foo leen fekk dañuy rafet jikko. Inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqan, maanaam ñi gën ci nit ñi mooy ñi ci gën a rafet jikko. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa wax. Yowmal qiyaam itam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne buñ demee ba nit ki ñuy peese jëfam, ndax kenn ku ne li nga jëf, moo xam lu baax la, moo xam safaan ba la, ñi ngi koy bind, ñi ngi koy denc itam. Dañ koy filmer, ay malayka yoo xam ne Yàlla da leen a tànn, kiraaman kaatibina, ngir ñuy bind rek ak a denc li ngay jëf ak a wax. Loolee ngay jëf ak a wax nag, bis dana ñëw ñu xool ko, la ca baax ñu féetale ko ci wet, la ca bon ñu teg ko ci geneen wet. Yonente bi nag dadaa wax ne li nga xam ne moom la ñuy teg ci balance ya ñuy peese jëfi jaam bi ëllëg, la ca gën a diis mooy jikko ju rafet. Ma shay'un athqala fi mizani al mumini yawma alqiyamati min xuluqin xasan, fa inna Allaha la yubghidu alfaxisa albadia. Maanaam li nga def ci jikko ju rafet, dina ñëw léegi ci ay misaal ci xeeti jikko yu rafet yi ak anam gi nga xam ne, waaye jëf ju baax ju dëppook jikko ju rafet, boo ko defee, loolu booy gën a diis ci balance yi. Nit ki dana ñëw yowmal xiyaam indi jaamu Yàlla yu bari, te fekk moom da doon ngistal masalan, nga xam ne xolam moo taq, xolam moo amut jikko yi ñuy wax nii. Kooke jëf yi lu mu bari bari ca kaw balance yi itam day woyof, du toll, maanaam day woyof lool, nga xam ne du ko jariñ dara. Waaye jikko ju rafet nag, boo ko doxee ci biir nit ñi, loolu ëllëg loolu yi bu ñu la koy fay day gën a yokk sa tolluwaay ëllëg ak sa daraja ak sa lu baax. Moo tax jikko ju rafet moom moo gën a diis ci balance yowmal xiyaam. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñ borom daa bañ nit ku ñaaw làmmiñ masalan. Ñaaw làmmiñ ci jikko ju ñaaw la bokk, danañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Bokk na ci itam ci njariñ yi nga xam ne suñ borom ak wax na ko ci, wala boog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nu ko ci jikko yu rafet, mooy li mu wax ne nit ki dana jikkoom ju rafet dana ko may ñu yéegal ko ci ñi gën a mën a jaamu Yàlla. Maanaam ñi nga xam dañoo dëkkee woor ak dëkke guddi yi ñu di ko taxaw di naafila, lañ cay amee ci daraja, am na ñoo xam ni defuñu jëf yooyee, waaye dañ leen ci yéegal, ñoo ñoom ñooy bokk daraja ja. La ko waral mooy seen jikko ju rafet. Inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaim. Nit ki dana am ay melo yu rafet ci biiram rek tax Yàlla yéegal ko ca kaw daraja yi gën a kawe yowmal qiyaam. Nga xam ne ñi nga xam ne dañoo dëkke woon woor ak dëkke taxaw guddi yi di ko naafila ak di dundal guddi yi, ñooñee la ñuy am ci daraja ñoo boroom jikko yu rafet yi ñooy tolloo ay daraja. Waaw, ci bu fekkee ñoom seen jikko melowut noonu wala àgguñ ci yenn àgguwaay yi ci jikko ju rafet. Kon loolu rek, loolu it ba tey bokk na ci njariñ yi amee jikko ju rafet. Man lislaam moom, man mooy li ma njëkk a wax rek, lislaam moom dafa mën naa ne gàttal gi mooy jikko ju rafet la. Man lislaam jikko la, jikko la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko def ab sang mooy jikko. Daana wax ne ñeent a ngi nii yoo xam ni su ko Yàlla defee ci yow, soo góorgóorloo ba amee ko, xamal ne dara rawu la ci kaw suuf. Moom yonente bi moo daa wax loolu sallallahu alayhi wa sallam: xifdu amaanatin wa sidqu xadithin wa xusnu xaliqatin wa iffatun fi tumatin. Mooy soo demee ba Yàlla defal la tawfeex nga wóor, nga xam ne nit ku wóor koo xam ne loo ko dénk mu sàmm ko ba delloo ko borom, du war mukk ab dëxal itam, dëggu itam ci wax, nga xam du wax mukk wax ju ñaaw, te jikkoom itam rafet, kenn ku ne sawara jëflanteeg moom, mu fegu itam, fegu ci xeex ak bakkanam, ci xeeti bànneex yi nga xam ne ñoom la ko bakkanam di poussé, mu bañ ca jëfandikoo lu may lu neex Yàlla. Ñaa ne képp ku Yàlla def jikko yi nekk ci yow, xam ne yow dara rawu la ci kaw suuf, xam ne yow kenn ëppalewu la ci kaw suuf it. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa wax. Yonente bi àgg na ci wax ne mboolem xeeti mbaax yëpp ak xeeti barke yëpp mi ngi ci jikko ju rafet. Waaw, maanaam barke bi nga xam ne moom la ñëpp yi sàkku mi ngi ci jikko ju rafet. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bokk na ci itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ jëloon ak dundam masalan, moom sunu borom bi mu ko yónnee ci jaam ñi, Da ko jox jikko ju rafet, digal ko itam mu di ko doxe ci biir jaam ñi. Xudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina, loolu la ko sunu Borom tabaraka wa taala wax. Moo tax Alquran lépp day jàpp, day jàngale rek ni ñu def ba am jikko ju rafet daanaka. Moo tax soxna Aysa radiyallahu anha, buñ ko mësaa laaj lan mooy jikkoy Rasulullah, day wax ne xuluquhul Quran, kaana xuluquhul Quran. Waaw, mën naa ci joxe misaal yu gàtt ngir dem ci beneen tomb. Mooy am na waaju mas a ñëw ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu siiw, ñëpp ñu bari dégg nañ ko, di laaj ab sàmmub arab la. Sàmmu arab yi dañoo am seen meloy bopp, ndax dañ daa am seen doxinu bopp, seen meloy bopp xaw wuuteeg ñi dëkk ci taax yi. Ñoom ca àll ba rek lañ daane dëkkee sàmm. Moo tax dañuy xaw a am ak ñagas ak dëgg gu wër, nga xam ne daanaka amuñu caaxaan daal, amuñu yenn doxin yi nga xam ne ñoom la ak maslaa mi nga xam ne moom la waa taax yi am. Benn sàmm arab nag dafa mës a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj diine ji nga xam ne moom lay jàngale, ne ko dama ko bëgg a xam, bu ma jaralee ma dugg ci lislaam, bu fekkee ne doyuma nag ma bàyyi. Yonente bi di ko leeral diine ji, di ko leeral, di ko leeral ba mu yàgg waa ji ne yonente bi: "May ma, dama bëgg a tuur ndox." Dem ca mihrab ba, mihrab ba mooy fa imaam di taxaw bu ñuy julli, mu sukk foofee tàmbali tuur ndox. Maanaam saxaaba yépp jël seen jeesi ñi kii bëgg koo faagagal, ngir foofu xam nga julli bërëb bi bërëbu jullikaay la, kenn waru fee tuur ndox. Waaye yonente bi da leen wax ne: "Laa tuzrimuhu", maanaam bu leen dog tuuram ndoxam googu, ndax tuur ndox kenn du ko tàmbali di ko bay, bu leen ko dog, ginnaaw xas na tàmbali nañ ko bàyyi rek, te buñ noppee ñu tuur fi ndox. Ndax booba jàkka ji doon jàkka yi niñ ko xamee ni nga xam ne booba suuf la daa doon, ñu tuur fa ndox an kii defaraat ko. Bi mu noppee nag, yonente bi wax ko ci tey ne ko: "Xamal ne bërëb bii nu ne desu fi tuur ndox, fii julli rek ak jaamu Yàlla lañ fi def." Sàmmu arab bi loolu moo ko tax a dugg ci lislaam. Waaye bi mu duggee itam, gis nga dafa wax ne: "Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham maana ahadan." Yàlla, Yàlla nag ma yërëm, Yàlla nag yërëm Sayyidina Muhammad bi, waaye nag gaañ yi bu leen yërëm, saxaaba yi nga xam ne ñoo ko naroon a faagagal. Loolu wenn la ci melo yi jëflante bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon jëflante, nga xam ne loolu moo ko booleeg nit ñi itam. Waaw, bi mu waxee ñaan gi, yonente bi ne ko: "Laqad tahajjarta waasi'an", mooy yërmande Yàlla ëpp na loolu, mën nga cee dugal ñëpp rek te du la wàññi dara. Mi ngoog, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg na, bari na lool ay ñoo xam ne ci saxaaba yi dañuy wax ne ba may ñëw ci moom, moom la gënoon a bañ ci jaam ñi, moom la gënoon a bañ ci nit ñi, ndax booba la muy woote xamuñu ko. Waaye nee na bi ma ñëwee ba wax ak moom, moom la gën a sopp ci jaam ñi. Loolu bari nañu ko wax ci saxaaba yi. Am na ci koo xam ni ba mu delloo ca ñoñam da leen a wax ne kat na ngeen dem jébbalu ji, dugg ci lislaam, ndax kee ma gis de Yàlla defal na ko jikko yoo xam ni moom mësee fa ko gis ci doomu aadama. Mi nga yonente bi da ko boole woon tabe itam ak melo yu bare bari yoo xam ni taxoon na nit ñi, maanaam am na ku mas a ñëw ci moom, ba mu fay jógee dafa xam ne: "Jiitukum min indi xayri naasi", ki ma jóge ci moom de mooy ki gën ci nit ñi, ndax melo mu rafet. Kon jikko Sëñ Tuubaa mu baax mi, borom Daarul Muxti mi, daana wax ne li ko booleeg nit ñi dëgg-dëgg jikkoom ju rafet la. Ndax mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, am na ci ñoo xam ni xëy na tolluwaayu sëriñ bi ca fa ci boroomam moo leen indi, waaye bari na ci ñoo xam ne day la leen indi jikko Sëriñ Tuubaa ju rafet la, ndax da doon doxee doxinu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon na ko itam ci maanaam jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom da ko wax ne ko: "Yow, jikko yi nga amee moo la booleeg nit ñi. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri." Mooy jikko ji moo ko booleeg nit ñi, ne bu nekkoon ku tar, ku wowub xol, ku naqaree jëflanteel, waa nit ñi dañ ko fi bàyyi. Loolu la suñu borom wax yonente bi ci aaya boobu yi. Moo tax suñu borom buy melal yonente bi ci biir Alxuraan rek, da ngay gis day wax melo yërmande ji nga xam ne moo nekk ci moom. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Nga kon jëmmi jikko noonu la demee. Mën nañ ne diine ji, Sëñ Tuubaa wax na ci, wax na ne diine Buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ëdëb la, te ëdëb mooy diine, maanaam teggin la, te teggin mooy diine rek. Yonente bi itam ñi nga xam ne ñoom la jot a warlul aljana, buñ ko seetloo ñëpp jikko ju rafet lañ amee. Wax na ne képp koo xam ne werante daa teew, mu wóor la ne yaa nekk ci dëgg, nga noppi bañ a werante, nee na kooku gàddul naa la kër ci aljana. Loolu jikko ju rafet moo koy maye. Wax na itam ne képp koo xam ne daa bàyyi wax lu amul, nga xam ne dëgg rek lay wax, ak lu donte ci kaf la ne, dëgg rek lay wax, ku mel noonu it nee na warlu naa ko kër ci aljana. Koo xam ne nag jikkoom a rafet moom, nga xam ne moom jikkoom meloo ma rafet bañ xam ko ci moom, nee na kooku moom warlu naa ko kër ci gën jaa kawe aljana. Faw mu dem aljana te du yem ci aljana yu suufe yi, aljana yi gën a kawe foofa lay dem. Mi ngoog jikko ju rafet, yonente bi daana wax ne mooy li ëpp li dugal nit àjjana ëllëg. Ñi dugg àjjana ñi ci ëpp jikkoo leen fay dugal, ak yenn te jëf yu rafet. Moom li wax ne yonente bi dañ ko mas a laaj lan mu an akthari ma yudxilu naas al janna, li ëpp li dugal nit ñi àjjana yow ëllëg yow xam leen taqwallahi wa xusnul xuluq, jikko ju rafet, ragal yàlla. Tudd na ragal yàlla, waaye jikko ju rafet la ca teg. Waaw, wax na itam ne ñi nga xam ne dañoo amee ak woyof, neex a jëflanteel, gisuñ seen bopp ci dara, ñooñu yàlla dafa xaraamal ci ñoom ñu dugal leen sawara, duñ dugg sawara mukk. Waaw, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Jikko yu rafet yi bari na ay njariñ yoo xam ne mënoon nañ ko ci wax. Yonente bi àgg na ci wax ni képp koo xam ni dangaa baax ci sa waa kër, mën a jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet, nee na kooku bul sikk néew tànneef nga. Xayrukum xayrukum li ahlihi, maanaam tànneef yi mooy ñi nga xam ne ñoo gën ci seen kër ak seen njaboot. Ndax nit ki mën naa rafetal jikkoom ca mbedd ma, te bu ñëwee ci kër gi mel neneen, amee jikko yu ñaaw yu muy jëflante waa këram. Moo tax yonente bi ba mu wax ñi tànneef yi mooy ñi nga xam ne dañuy jëflante jëflante bu rafet ak seenu njaboot. Suñ mag bi nag xawoon naa tënk jikko yu rafet yépp ci yéenewu yiw ak waxu yiw ak jëfu yiw. Mooy xol bi bul ci ëmbal kenn dara lu may aw yiw. Sa làmmiñ wi itam bul ci tudd wala nga lijjanti wala nga ci wax lenn luy sikki doomu aadama. Del waxu yiw rek yow, di ko jëf te di ko yéene. Neen loolu boo ko defee da nga am fii ci àdduna jàmm, da nga am alaxira itam jàmm. Kon jikko mënoon nañ cee wax lu bare bare bari ci ay ngëneelam ak i njariñam. Nit ki nga xam ne nag bëgg naa amee jikko ju rafet, kooku li mu war a njëkk a def mooy xool melo yu bon yi, ndax ba nekkul ci yow nga dindi ko. Loolu la ñuy wax taxliya. Nit yi tasawuf yi dañuy tuddee, dafa am lu ñuy tuddee taxliya ak taxliya. Taxliya mooy nga génne jikko yu ñaaw yi, génne ko ci sa biir, maanaam fexe ba jikko yu ñaaw yooyu nga bañ ko jege fenn. Boo noppee nag xool jikko yu rafet yi nga jéem koo saxal ci, maanaam jéem koo jëmbat ci sa biir, jéem koo doxee, jéem koo melowoo. Jikko yu ñaaw yi kon mat naa xam, bokk na ca li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko suñu borom tagge te ma wax ko léegi, mooy neex a jëflanteel, bañ a tar, bañ a ñagas. Dafa am nit ñoo xam ne yàlla leen binde neexuñoo jëflanteel, nga xam dañuy gaaw a tàng, gaaw a tar, gaaw a wax wax ju ñaaw, te loolu bokkul ci jikko ju rafet. Saa yoo amee melo yu mel noonu rek, xamal ne yow sa jikko ñaaw na moom. Yonente bi suñu borom da ko wax ne walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min xawlik. Kon li kenn ku ne ci noonu li mu war a njëkk lijjanti mooy mbaa man naqariwu maa jëflanteel, mbaa tànguma, mbaa doon nit koo xam ni waxtu ne yaa ngi wax lu ñaaw. Bu fekkee am na ci yoo xam ne sa jikko ñaaw na moom, yow nga seet noo tàggali ko loolu. Masalan lu mel ne ñëkkal kanam, nit koo xam ne foo ko fekk xar kanam bi daanaka day tëje. Xam nga ak mbaax ak jikko yu rafet yi léeg-léeg mi ngi feeñe ci nit ki. Boo ko gisee xar kanam ba am na nu muy tëjoo rek, da nga xam ne kii moom biir ga itam daanaka daa tëju ci xeeti jikko yi. Lu mel ne gaaw a mer masalan ci jikko yu ñaaw yi la bokk, gaaw a mer ak gaaw a tàng. Ak itam nit ki buy xuloo, nit ki masalan te nit ki bu demee ba mer sax mën naa wax te du wax wax ju ñaaw, Waaye nit koo xam ni buy xuloo faw mu dugal ci maanaam wax wax joo xam ni ila yawmi diin day yàq kami waxal, nga xam ne moom kenn du ko fàtteeti. Loolu am na, am nit ñoo xam ni bu ñuy wax ak nit faw ñu wax ko wax, maanaam bu ñu xoolee suñ société bi, société wolof fi ne dafa am li ñuy tudde ku ñuy tooñ. Masalan ku ñuy tooñ du dara, daanaka ak tooñ rek la, waaye léeg-léeg fa muy juddoo ci xuloo lay doon. Nit ku ñëw ci bërëb xamuñu ko fa, nga tuumaal ko ne dañ koy tooñ, bu ko defee nag yow yàq nga ko. Lu mel noonu, loolu yooyu mooy xeeti jikko yu rafet. Ak lu mel ne rëy, mooy xeeti jikko yu ñaaw yi laa bëgg a wax. Ak lu mel ne rëy, rëy itam képp koo xam ni dara ci rëy mi ngi ci yow, yonente bi dana doo dugg àjjana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu habbatin, mithqaalu darratin min kibr. Koo xam ne dara ci rëy mi ngi ci yow, doo dugg àjjana. Moo tax loolu it képp koo xam ne am nga ci dara, sa yitte war naa doon jéem a teqalikook moom. Rëy nag ba ko yonente bi jàngale, mooy dafa waxoon ne mooy doo nangu dëgg, doo nangu dëgg ba pare xeeb nit ñi. Ñaare yooyu kum daje ci yow rek, alkibru batarul xaqi wa xamtu naasi. Mooy doo nangu dëgg ba pare itam xeeb ñëpp, ku ne nga yaakaar ne yaa ko gën. Loolu kum ne ci yow rek, kooka ku rëy nga, ku yëg sa bopp nga. Te ñaar yooyu kum ne ci yow doo dugg àjjana moom. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Lu mel ne reetaan ñeneen ñi bokk na jikko ju ñaaw. Fi mu feeñe mooy koo xam ne day ree ñeneen ñi, te loolu suñu borom dana ko aaye ci alxuraan: yaa ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawm asa an yakunu xayra minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayra minhunna. Ak lu mel ne jëw, yooyu it ci xeeti jikkoy xol yu bon yi la. Képp koo xam ni waxam jëpp tudd sikki jàmbur la, kooku na xam ne jikko ju ñaaw mi ngi ci moom, mu jéem a teqalikook moom. Suñ borom ba mu nuy misaal jëw ci alquran, da ko misaale ku fekk sa mbokk ma tëdd ca biir armeel ya, nga dem sulli ko, jël yàpp yaramam di ko jëfandikoo, di ko xewloo. Ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Ak lu mel ne toxali wax, toxali wax it ci jikko yu ñaaw yi la bokk. Moom la ñuy wax rambaaj lañ koy wax. Rambaaj nag mooy toxali wax ci anamu yàq. Loolu nag lu bari la ci jamono ji, ndax jumtukaay yu yees yi, xeeti WhatsApp yi ak yi ni demee, toxal ci waxi jàmbur daa yomb. Te bu dee wax joo xam ni ka koy diglu, bu ko digloo dana am ci moom beneen gis-gis bu bokkut ak bu rafet ba mu amoon ci moom rek, loolu fi ne mën naa dugg ci rambaaj. Te rambaaj moom yonente bi daa waxoon ne moom it du dugg àjjana mukk moom, ak lu mu mën a mel ci jaamu yàlla, lu mu mën a mel ci mbaax. Laa yadxulul jannata nammaam, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ak lu mel ne reju, jéem a xam sikki keneen ak jéem a lëñ bët mbiri keneen, yooyu itam ci jikko yu ñaaw yi la lay dugg. Am na itam yonente bi lu mu daa tuddee dul wajhayni, mooy koo xam ne daa amee ñaari xar kanam, nga xam ne bu ñëwee ci nit ñi am na xar kanam bu mu leen di wan, bu demee ci ñeneen am na xar kanam bu mu leen di wan. Loolu jikko ju ñaaw lay tegtale. Nga xam ne yonente bi daa wax ne tajiduna charra naasi dal wajhayni, maanaam ki yées ci nit ñi mooy borom ñaari xar kanam. Nga xam ne bu ñëwee ñii ci mbooloo mi am na xar kanam bu mu fay wane, waaye bu demee feneen am na beneen xar kanam. Ku mel noonu it na xam ne jikkoom ñaaw na, maanaam jikko ju ñaaw ngir ni nga koy xamee ci sa bopp mooy melo yi rek. Loo ci gis sa bopp nga xam ne yow am nga jikko ju ñaaw, war nga jéem a xeex ak moom ba génne ko ci sa biir. Lu ko mooy rek dana la sànq, ndax fa mu lay jëmee du baax. Ndax jikko yi gis nga lu ci ne yonente bi da ciy digg ne ki ko amee du dem aljana. Te yow mën ngaa nekk di jaamu yàlla, góorgóor lu fekk yow yaa ngi jikko yoo xam ni ëllëg loo mën a defee du baax, ndax jikko yi, jikko moom mooy cosaani lépp. Masalan lu mel ne ñaaw njort, ñaaw njort jamono ji lu tasaaroo la, te jikko ju ñaaw la. Suñ borom dana ko aaye, artu ci itam mboolem jullit ñëpp: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ismun. Maanaam ngeen moytu xeeti njort yi, ndax li ëpp ci njort yi maanaam du doon la wér, te bàkkaar lay moo ci juddoo. Moom la yonente bi da wax ne iyaakum wa dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Njort mooy li gën a mën a wax li amut moom. Maa tax njortu ak demaleeg fekkale, loolu itam jikko ju ñaaw lay tegtale. Ak lu mel ne tey masalan bañ a mën a nëbbu secret nit ki, moo xam nu mën a demee ci yow, nga xam ci moom wala mu wax la loo xam ni lu muy nëbb la, lu mu bëggul ñëpp xam ko, nga siiwal ko.
Loolu ba tey jikko ju ñaaw la. Kon jikko yu ñaaw yi buñ ci taxawee day gudd, mën nañ ko lim rek ci lu gàtt. Masalan tey lu mel ne tey ñi nga maanaam ñàkk a jéggale ak ñàkk a jëlale. Fii ci murid yi dafa am lu ñu tuddee jéggale ak jëlale. Jéggale ak jëlale nag ci jikko ju rafet la dugg. Maanaam koo xam ne du jéggale du jëlale itam, nga xam ne moom du njuumte lu am rek day bëgg a yedd borom njuumte, nga xam ne du jëlale dara, du jéggale dara, kooku loolu ci jikko ju ñaaw lay tàbbi. Bañ a nangu itam ngàntul nit, ndax nit ki dana def njuumte te xëy na loola moom njuum rek moo ko waral. Boo xamee ngàntam nag nga nangul ko ngàntali, loolu mooy jikko ju rafet. Waaye ñàkk a nangu ngànt, nga xam ne moom doo maanaam njuumte moom doo ko jégal kenn, doo nangul kenn ngànt, doo jàpp ne kenn itam la mu def daa juum kese wala daa xamul wala leneen, da nga jàpp ne kii moom daa baaxul rek. Loolu anam googu itam anamu jikko ju ñaaw la. Ak lu mel ne wanante ginnaaw ak tongoonte, loolu moom yonente bi da ko aaye woon. Nit ki wërta tong mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan, te lay tax mu war koo tong sax lu maanaam sabab boo xam ni bu lislaam nangu la, waaye dara àdduna wërta tax nga tong sa mbokkum doomu aadama. Yonente bi daana wax ne laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi ixwanan wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalath. Waaw, bu leen bañante, bu leen añaanante, bu leen wanante ginnaaw, bu leen dogonte, da ngeen nekk ay jaamu Yàlla yoo xam da ngeen ni mbokkoo, doon benn bopp, doon genn mbokk. Waaye nag ab jullit wërta tong moroom ja lu ëpp 3 fan. Bu ko weesoo rek 3 fan yi, loolu ci kaw nag loo xam ne sax lu lislaam nangu la. Masalan koo xam daa def njuumte lu rëy, loo xam ne lu Yàlla bañ la, ngir wan ko ne lim def baaxul, xëy na nit ki man war na ko war naa wayofal diggam ak moom, waaye loolu it wërta ëpp 3 fan. Bu ëpp bu mate 3 fan rek dañuy bëgg kenn ku ne dellu ginnaaw, ñu nuyoonte di maslaa te rafetal seen diggante. Lu mel ne kañaan masalan ak coxor ak soxor ak jëf yu ñaaw nga di ko fesal, ak ñàkk kersa ak nay ak loo diggee doo ko def, ak wax lu amut, te yooyu waxoon naa ko léegi. Nga xam ne yonente bi sax dafa wax ne yooyu mooy màndargay naafiq. Ba muy wax màndargay naafiq dafa wax ne ñett lañ, mooy koo xam ne lu mu wax du wax lu wér, du wax dëgg mukk, te fuñ ko wóoloo mu wor, fu mu diggee itam du def lam diggee. Yooyu mooy màndargay naafiq. Nga xam ne kum daje ci yow, yow naafiq, jëmmi naafiq nga moom. Koo xam ne nag dajewul ci yow te wenn melo rek nga ci am it, xamal ne am nga genn wàll ci naafiq. Ak lu mel ne masalan ci waxtaan, ñàkk ma jikko ju ñaaw dana ci feeñ léeg-léeg. Man ndax waxtaan ak wàqante dafa am ay adab, ay teggin yoo xam ni moom lañ ca bëgg. Mooy ki ngay waxal bul ko dog, bul woyofal la muy wax it, di da nga koy diglu itam, maanaam bàyyi sa lépp di ko diglu ko, loolu mooy la ci gën. Loolu ci teggini wax ak nit ci la bokk. Bul ko gaaw a ne juum nga itam, wala gaaw ko wax ne waxoo lu wér. Sëñ Tuubaa daana wax ne bul wax kenn sax ne ko yow li nga wax amul. Da nga wax rek ne ko man jàppewuma ko noonu, jàpp naa ne lii nii la. Ak donte wóor na la mu wax amul itam, bul jaar ca digg ba di ko wax baat boobu ne ko li nga wax du dëgg. Waaw, mi ngoog. Bokk na ci teggini wax itam, maanaam bañ a yëkkati say loxo mel waa ci kanam ki ngay waxal, mooy bañ a gaaw a mer, wala bañ a mele bañ a wane melow mer, wala muy wax te daaneelagul nga jug bàyyi ko fa, ak wax ju bari ci kanam nit ñi, ak itam kàddu gi yow rek yaa koy jël, nga xam ne moom doo diglu keneen, ak di tagg sa bopp. Yooyu yëpp melo yi gàkki wax la, gàkki waxtaan la. Ak nekk ci bërëb, bërëb bu ne wala fi dañuy wax ne ak la fa waxu. Am na bërëb yoo xam ni bërëb bu ne ak lañ fa war a wax. Nga dem ci bërëb boo xam ni waruñu fa wax yenn wax yi, nga di ko fa wax, loolu ba tey ci gàkki wax la bokk, bokkul ci teggi ni wax. Ak ñaawu làmmiñ, ak wax ju ñaaw, ak jëfandikoo maanaam yëkkati sa kàddu Ak diisal ko ak yi ni demee, ak dàggasante ak xuloo ak mer, yooyu yëpp ci gàkki wax la bokk. Gàkki wax yooyu nag, képp koo xam ne ci biir waxtaanam yooyu da ciy feeñ, war naa seetaat boppam, xam ne am na maanaam ab cër ci jikko ju ñaaw. Nekk noonu say waajur, ni ngay jëflanteeg ñoom, jikko ju rafet da caa war a feeñ. Te bu fekkee da nga leen di gëdd wala nga yëkkati sa kàddu fi seen kanam wala ñu woyofal seeni wax, xamal ne yow am nga jikko ju ñaaw. Ndax suñu borom loolu la aaye ci waajur yi. Waajur moom suñu borom dafa wax ne maanaam dañ ko war a fonk, te waroo yëkkati sa kàddu fi kanamam, waroo ko wax wax ju ñagas, waroo itam mu wax dara nga di ko woyofal. Ay teggin nga war a doxee ak moom. Mooy li mu wax ne: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Maanaam dog sa ñaari wayjur dafa bokk ci bakkar yi gën a rëy, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy lim juróom-benni bakkar yi gën a rëy, da caa boole dog sa ñaari wayjur ak ñàkk leen a wormaal. Te loolu yii ma wax rek moo koy firndeel. Kon jikko yu ñaaw yu bare bari la yoo xam ni kenn ku ne war na ko jéem a xam ngir moytu ko. Masalan, ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel muy sa soxna, wala bu dee jigéen muy borom këram, kooke am na noo war a dëkkeek moom, am na xàq yoo xam ni danga ko ameel, waaye moom itam am na lu ko war ci yow. Loolu itam sàmm ko, fexe ba dëkkiin wi rafet, loolu ci jikko ji rafet lay dugg. Mi nga bañ a mata, maanaam matal kóllëre itam ci jikko ji rafet la bokk. Ñàkk matal kóllëre kon ci jikko ji ñaaw lay dugg. Ba ci ñi nga xam ne moom ñoom la nit ki dëkkal, say dëkkandoo, dëkkandoo lu Yàlla fonk la. Waaw, yonente bi da wax ne Jibril alayhi salaam dama daa dénk dëkkandoo, di ma ko dénk ba mujj ma yaakaar ne sax nit ki bu fi jógee, xam naa dëkkandoom suñu borom dana digle mu donn ko, ngir nu ko Yàlla fonke rek. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsan wa bi dil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari junub, ni ko suñu borom waxee ci alquran karim. Kon yooyu mooy melo yoo xam ni ku ko Yàlla nattoo na xam ne am na jikko yu ñaaw, mu jéema nag def yitte ci jikko yooyee dañ ci moom. Am na nag yenati melo yoo xam ne itam ku ko Yàlla defal na xam ne am na jikko ju rafet, ku ko amugul it mu jéem ko wut. Yooyu it mën naa cee wax yu gàtt. La ca jiitu mooy mën a muñ. Muñ boroom jikko rek moo koy man, ak fegu, fekk sa bopp ci mboolem xeeti bànneex yi nga xam ne ak xeeti wax wala jëf yu ñaaw yépp, nga fekk sa bopp ci yu mel noonu. Loolu ci jikko yu rafet yi la bokk. Ak lu mel ne am na lu ñu tuddee ak njàmbaar. Njàmbaar bu ñu ko waxee ci diine nag, jubluwuñ ci xabtalu, mooy koo xam ne dafa nekk ci digg bi, nga xam ne xabtalu wut, rëgalut itam. Ci misaal, bu dee joxe du ëppal waaye du yéesal itam, day def rek lépp ci digg bi. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ne wala takun mufarritan aw mufritan. Waaw, maanaam doo ëppal, doo yéesal. Loolu la ñu tuddee ak njàmbaar. Njàmbaar bu agul ci xabtalu ak jëf-jëfin woo xam ni bëgg nit ñi tudde ko jàmbaar, déedéet. Jàmbaar mooy koo xam ne dafa li muy def lépp dafa yem, nga xam ne mer, xam nga doomu aadama ci biir bakkanu doomu aadama dafa am lu ñu tuddee al quwwatu al ghadabiya, maanaam doole joo xam ne doole mer la. Mer nag ku ko mën a yar ba mu tegu ci digg bi, nga xam ne du ëpp du yées, nga xam ne buy mer li Yàlla bañ moo koy ak li Yàlla bëggul ak ñu xotti war mooy suñu borom tabaaraka wa taala wala xor war mooy diineem ji moo koy tax a mer. Loolu bu fekkee ne yar na boppam ba mer ëppul yéesul rek, kooku jàmbaar la. Moo tax yonente bi ba muy jàngalee jàmbaar dëgg-dëgg wax dafa wax ne laysa sujaau alladi, maanaam jàmbaar du koo xam ni kum dajal rek daan la, kum bëreel daan la, déedéet. Waaye dafa wax ne jàmbaar dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa maanaam day mer ba noppi wan meram, wan meram. Waaw, laysa suraatu bi laysa sujaa laysa Sujaa bi suraati aw kama qaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jàmbaar du koo xam ni ku mu bëre rek daan la, waaye mooy koo xam ni bu meree wan meram, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Nekk noonu maandu te itam, maandu te mooy yemale lépp lu ci ne itam yem te bañ a ëpp bañ a yées. Loolu itam ci jikko yu baax yi la bokk, ak xar kanam bu tàlli, ak li ma njëkkoon wax léegi mooy jéggale ak jéllale, ak lu mel ne lewet, ci jikko yi gën a baax la bokk te lislaam digle ko. Sun borom tabaraka wa taala tagg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moytu maanaam jikko yu bon yi nag léeg-léeg fa muy ñëwee, li koy indi ci nit, li koy jural mooy ñi muy àndal. Àndandoo moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ni lu mat a tànn la. Bul def koo jug rek nga ànd ak moom. Ñi ngay def xarit daal na doon ñu baax, ñu amee jikko yu rafet. Boo ko defee diir bu néew nga am jikko ju rafet. Waaye boo fekkee ñi gën a nekk ci safaan nga ànd ak ñoom, bu yàggee ñu may la seen jikko, ndax jikko day wàlle, loolu la wolof yi daa wax. Ne ko noonu moytu xasante ak li nga xam ne moom la la ay nit teg wala ñu def la ko ci lu ñaaw, nga di ko fàtte, di ko di bañ di toppante, ak jéggale, ak itam tabe itam, loolu ci jikko ju rafet la, tabe ak joxe te Yàlla tax, loolu ci jikko ju rafet la. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa digle, moom mooy ki gën a tabe moom. Loolu la Sayyiduna Anas ibnu Malik wax, mooy ki gën a tabe ci li Yàlla sàkk, ajwadu naasi. Rawatina nag bu weeru koor jotee, moom ak tabam daa mel ne rek ngelawu riddi, noonu la ko misaale. Sëriñ bu mag bi itam gis nañ murid yam njëkk a yar ci tab la leen yar, ak déjjati bëgg alal ci seen xol. Maanaam xol boo xam ne dafa bëgg alal, bëgg day bëgg àdduna di ci ëpp. Bëgg alal nag bu saxul ci xol, loolu fa la mucc tàmbalee. Moom la suñu borom wax ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflixuuna. Mi ngoog ak lu mel ne tey loo am mu doy la, doylu, doylu itam ci jikko yu rafet la bokk, ak sellal te li ngay def Yàlla kese kese tax, nga xam ne taggu nit ñi ak seenu xas du la tax di def mbaa mu la tax a bàyyi dara. Moytu itam mer, mer aw xal la woo xam ni boo xasee tàkk ci sa biir rek, maanaam dootu doon nit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko bul mer, fexal ba yow bul mer rek. Waaw, moo tax mer yonente bi daa wax sax ne ci seytaane lay bàyyi ko. Seytaane ku mer dootu doon nit, seytaane ngay doon, nga xam ne jikkoy mala la lay soob. Benn sa nga mel ni jaan di génne lu mel ne tooke ci sa làmmiñ, wala nga mel ni nag di mbëkke wala matte, mel ni muus, wala yin demee xeeti melo yooyu nga xam ne melo yu mala la. Ku mer léeg rek dootu ànd ak sagom, noonu yi lay mel. Nekk noonu itam bàyyi dagg sante ak xuloo, loolu ci jikko ju rafet la bokk. Digle lu baax itam ak tere lu bon ci anam gi ko Yàlla santaane, loolu it ci jikko ju rafet la bokk. Suñu borom digle na ko ci Alxuraan, wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Nekk noonu itam buñ la digalee itam lu baax nga nangu ko, loolu ci jikko ju rafet la bokk. Li nga xam ne moom boo nekkee ci biiru nit itam, la nga xam ne moom nga war a def ca biir nit ña, bu dee liggéey masalan lañ la ca féetale nga def ko ci anam gëm gën a rafete, loolu ci jikko ju baax moo koy maye, mooy tax nit ki man lu mel noonu. Bu nit ki itam bu juumee yëg ne juum na, nangu ko itam, taxaw temm itam ci defar njuumte li, loolu it ba tey jikko ju baax moo koy maye. Ba tey lépp itam nga ci doxe ak ndànkal, ak ndànkal, bañ a moytu ak taral. Yonent bi dara wax ne ak taral moom lu mu dugg rek da koy yàq, waaye ndànk ak def ndànk lu mu dugg rek da koy dolli taar. Ne ko noonu woyof ak ñàkk gis sa bopp, ak itam fexe ba kenn ku ne ngay maslaa ak moom te ànd ak dëggu, te moytu di yedd nit ñi, ak ku ne nga yedd ko, ku ne nga gis sikkam wala lañ bët sikkante sikki nit ñi. Kenn ku ne itam nga teg ko, maanaam léeg-léeg nit ki mën na nekk ci njuumte, waaye yow boo jëlee sa bopp teg ci bërëbam rek, mu mel ne yaa def loole, bu di nga ko dogal ngànt ci yu bare bare bare. Waaw, moo tax nit ku ne daa war a bëgg boppam, daa war a bëgg Mbokki jullitam ak mbokki taalibeem, nim li lim bëggal boppam la leen war a bëggal. Loolu yi moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Kon yooyu mooy gàttaluk ji yennati jikko yoo xam ne yu rafet la, yoo xam ne kenn ku ne war naa fexe ba yooyu yëpp nag li koy maye mooy jaamu Yàlla. Maanaam jaamu Yàlla yi ñuy def, julli day dàq mboolem jikko yu bon yi. Xeet tudd Yàlla yi ñuy def itam noonu day dàq mboolem jikko yu bon yi. Te jikko yu bon yi bu demee rek, jikko yu baax yi day daal di am buntu mën a ñëw. Moo tax jaamu Yàlla yi ñuy def lu mel ne julli ak woor ak tudd Yàlla, ak lu mel ne itam ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon amee woon jikko yu rafet, ngay xam seeni, nga jéem a gëstu seeni dundin. Loolu dana maye jikko ju rafet. Loolu kon mooy gàttalug jikko yi nga xam ne kenn ku ne war naa fexe ba mu sax ci moom. Jikko nag li ko yàq, mel na ne maa ngi guddal. Jikko nag li ko yàq, buñ seetloo am nay sabab. Maanaam jikko yàqu yi am nay sabab. Sabab yi mën nañ ko gàttal rek ci masalan diine ju woyof. Diine dafa dem ba woyof ci boppi nit ñi ak doxini nit ñi. Du ñëpp, waaye ñu bari ci nit ñi diine daa woyof ci ñoom, nga xam ne Yàlla rëyut ci ñoom. Yàlla nag bu rëyut ci yow rek, lu ne mën nga ko def, lu ne mën ngaa mel, mën nga naa mel itam. Nekk noonu itam léeg-léeg lii sabab yàquteg jikko yi mën naa juddoo ci déggi diine, déggin woo xam ni bokkut ak wa wér. Maanaam am na ñoo xam ne ni ñuy déggee diine, déggin wu ñaaw lay doon, woo xam ne wu juunoog li wér itam. Loolu mën na leen sabab jikko ju, mën na leen sababal jikko ju ñaaw. Fi ñu bari ci ñi nga xam ne dañuy am diine, léeg-léeg mën nañu am yenn te jikko ñaaw yoo xam day feeñ ci ñoom, loo xam ne ñàkk a dégg diine ak ñàkk a xóot xóot ci diine moo koy waral. Kon ni ngay dégg diine lu mat a bàyyi xel la, lu mat a day am ñoo xam ne dañ jàpp ne masalan day am ñoo xam ne bu ñuy dund diine day mel ne dara yërmande warta nekk ci ñoom. Te yërmande moom mooy cosaanul diine moom. Yonente bi suñu borom da ko yónni ngir yërëm jaam ñi, moo tax mu yónni ko. Kon yërmande mooy moom mooy cosaanul diine, mooy li taawu diine moom. Waaw, yërmande jooji nag léeg-léeg nit ki dana bëgg a dund diine ba far mu ñàkk ko. Dana bëgg a meral suñu borom. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a meral suñu borom, wala jàpp ne lii lu ñaaw la, ñu war ko merle ba mujj nag yërmaane jooji, dégg nga, maanaam ñu ñàkk ko. Nekk noonu itam ay royteef itam ñàkk nañ ko. Loolu ci sabab yi jur jikko yu ñaaw yi la bokk. Mooy royteef yoo xam ne danga leen mën a roy, nit ñu baax ñoo xam ne dañ leen mën a teg baaraam, ñu ay royteef ci jikko ju rafet. Loolu ba tey ñàkk guñ ko ñàkk ak néew gu ñu néew bokk na ci li sabab jikko yu ñaaw yi ñuy gis nii. Ba tey bokk na ci li sabab kirisu jikko yi ñu am nii mooy dunduk matériel gi nga xam ne dafa mëdd sunu dund moom. Nga xam ne lépp àdduna, nattukaay yépp natti àdduna la, ay intérêt. Nga xam ne koy àndal sax yow da ngay njëkk a xool lan la ànd bi dikk, ànd bi ci maanaam ci lan la lay dikkal, ban intérêt nga ci am. Nga xam ne lépp moom mbirum àdduna la. Wetu matériel googu nga xam ne dafa mëdd sunu dund itam dugg ci dund gépp. Nga xam ne Yàlla ak lu aju ci Yàlla moom du nekkatul nattukaay bi, nattukaay bi yëpp mbirum àdduna. Loolu ba tey bokk na ci li yàq jikko yi. Nekk noonu technologie bi itam ni mu avancé nii indi na yàqute bu bari ci jikko yi itam, ndax ñëpp mën a àgg ci lu bon fi ne. Te ñi Yàlla may tawféex yi ñu am dogu ak ragal Yàlla ak maanaam lépp lu bon duñ ko jege, ñu néew a néew lañ. Moo tax technologie bi itam moom it indi na, maanaam bokk na ci sabab yi nga xam ne tax na jikko yi yàqu. Ak masalan technologie bi mu amee itam dafa waroon a ànd ak yeete goo xam ni ñiy jàngale diine war nañ ko taxawe. Te loolu it ba tey indi na jafe-jafe, ndax masalan tey ñiy jàngale diine rek ñoom dañuy am yeneen jafe-jafe. Fi ne tey bu dee ci nun suñ société murid yi nii, wax ci diine ak wax ci sëriñ bi masalan dafa lëkkaloog ab joxe ab maanaam alal. Xam nga kii wax ci diine benn mu am payug àdduna wala mu am payug àllaxira.
Mooy suñu borom fay ko wala nit ñi fay ko. Maanaam li muy jàngale Yàlla rek war a tax. Yeete goog yi nag, njàngale moom mi nga xam ne Yàlla kese tax, nga xam ne dañuy xamle diine te Yàlla rek tax, loolu itam néew na. Maanaam mënta jàmmarloo wut, tolloo wut ak bokk li yàqu nii ak li yàq. Maanaam li yàq daa ëpp li war a jàmmarloog moom ci xamle diine ak jàngale jikko yu rafet. Ne ko noonu itam ñàkk tërbiya, maanaam tërbiya gu néew. Tërbiya moom fulaltuñ ko fi ne tey, bu dee ci école yëpp fi ne jàngale la ñuy def, waaye tërbiya moom dañ ko dellu ginnaaw, te cosaanul jàngale moo ko yar ñoo daa ànd. Ne ko noonu itam bokk na ci sabab yi yàqu jikko yi mooy ay luwaa yoo xam ni ak ay daan yoo xam ni dañ koy teg mbooleem koo xam ni def na yenn ti mbir yoo xam ni day yàq jikko wala yenn yoo xam ne yu bon la. Loolu ba tey néew na, waaw, néew na moom. Léegi nag laaj bi mooy, ginnaaw jikko yi yàqu na yooyu, maanaam yàqu na ba agsi fii mu agsi, ba agsi fii mu agsi, léegi lan moo ñuy delloo ci jikko yu rafet? Loolu nag la ci jiitu, sëriñ bi waxoon na ko bu yàgg yàgg. Sëriñ bi waxoon nañu ne saafara si nga xam ne moo mën a saafara mbooleem li ñuy jànkonteel mooy dellu ci Yàlla rek. Summa dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushu, kama rujuuka li rabbil kalbi yakunu awla min anaa darbi. Jamono jiinu ne mbooleem jafe-jafe yi ak lëndamaay bi, leen rek moo nu ci mën a génne, mooy delluwaat ci Yàlla te jiital Yàlla ci lépp, di natt itam ci nattuk sunu borom tabaraka wa taala. Lépp lu Yàlla bëgg wala mu digal nu ko, nu di ko def, lépp lu mu nu aaye nu moytu ko. Sëriñ Tuubaa wax ne loolu mooy saafara si. Loolu nag lu yaatu la loo xam ne xëy na buñ ko doon tënkaat ci lu nu mën a delluwaat ci jikko yu rafet, mën nañ koo tënk ci masalan delloo si yarub diine, rawatina nag tërbiya ruuxiya. Fi ne nun ci murit gi dafa am lu ñu daa tudde tërbiya. Loolee nag lu am jafe-jafe la, ndax nit koo xam ni sëñ bee ko tërbiya, def ci moom jikko yu rafet, moom moo daa dem jikko ya sëñ ba defoon ci moom mu di ko def ci keneen. Sëñ Tuubaa ñim daa tërbiya dafa am fu mu daa jaar ak ñoom, da leen di jàngal, di leen liggéeyloo ngir dindi taayal ci ñoom, fexe ba duñ bëgg àdduna, maanaam feral loo leen seeni bakkan, duñ bëgg alal àdduna, duñ bëgg daraja, te ñuy def te Yàlla tax, dimbali kuñ mën a dimbali, dimbali ko te Yàlla kese kese tax, nga xam duñ ci sàkku ak pay, duñ ci sàkku ku leen gis mbaa ku ko xam. Sax ci tudd Yàlla ak di doxee ci ay teggin. Teggin dañuy wax ne mooy ruuxu ak murit. Loolee nag sëñ bi moom la daa def ci mag ña, ñoom it fuñ dem di ko def ci ñeneen. Tërbiye googee nag buñ ko dellusiwaatee rek, saa yu dellusee rek lu bari dana jag ci jikko yi. Bokk na ci itam li nu mën a dimbali ci delluwaat ci jikko yooyu mooy yaraat xale yi. Kenn ku ne li nga am ci njaboot, maanaam kenn ku ne la la Yàlla jox, ña la Yàlla jox ñuy sa njaboot, nga fexe ba teg leen ci yoon. Yow fexeel ba lijjanti sa bopp ak sa njaboot, ndax njaboot gi kat boo leen tegul ci, boo leen yarut yarub diine, jëmbat ci ñoom jikko yu rafet, ñoom ñoo lay njëkk a sonal fi ne bala nga génn àdduna fii ñu sonal. Te boo demee yomal xiyam suñu borom dana la laaj, ndax wax na ne kenn ku ne dañ la taxawal laaj la sa njaboot gi, waqifuhum innahum mas'uluna, mooy dañ leen taxawal laaj leen njaboot gi nan lañ nekke woon ak ñoom. Ñu bari seenu njaboot dañuy lijjanti ba ñu dund rek, ñuy lekk ka naan, waaye seeni melo ak seeni comportement ak seeni yar, loolu duñ ca jéem lu bari. Te loolu mooy li ëpp solo, waaw. Ndax nit ki fi ne tey bu baaxee rek yaru, dalay noppal, waaye bu amee yeneen melo rek cib coono ngay dëkk yaak moom. Maanaam gone ak doom rek bu la ko Yàlla joxee dafa am lu la war ci moom, mooy war nga koo wutal tur wu rafet njëkk loolu, war nga ko wutal yaay ju baax. Mooy fa tànn ba ngay tànn soxna, foofee la tàmbalee tànn borom diine, borom jikko ju rafet, te bañ a tànn ngir alal wala taar wala leneen i àdduna. Yooyu mën na cee bokk, waaye na ca diine am ak jikko ju rafet. Bu loolu weesoo, bu doom juddoo nga wutal ko tur bu baax, bu tollee ci jàng nga jàngal ko. Loolu moom boo ko defee gone, jaar ak moom foofu li ci ëpp dana am jikko ju rafet, te boo da nga wàcc ci moom. Am na ku mas a ñëw ci Seydina Omar radiyallahu anhu di kalaame doomam joo xam da ko duma, doom ji da duma baay ba. Seydina Omar nag woo xale bi, nar koo yedd, nar koo tegi daan. Xale bi ne ko: "Danga may laaj njëkk, ndax kat sama baay bi dog naa ko de, waaye moo ma njëkk a dog, ndax yaay ji ma wutal ku ñëpp sikk la, nga xam ne fu ma jaare ku ma waxal rek mu wax ma ci lu ñaaw. Daa fekk ka gën a doy waar ci dëkk bi ci soxna mu jël ko. Ñaareel bi itam, tur wi ma tudde tur la woo xam ni ñëpp dañ ma ci ñaawal ak a sikkal, ndax dama tudde gunóor boobu nga xam ne mooy bërëg, mooy bërëg yu dem aw dem àll. Ne ko itam ba mu waree jàng, jàngaloo ma, dama doon sàmmloo. Kon moom dog na ma, dog naa ko, waaye moom a njëkk a dog." Seydina Omar ne waa ji: "Gone gi wax na dëgg, yow kat lii dala moo la waroon ci moom te defoo ko, moo tax nag mu dem ba duma la ni." Loolu moo ko indi. Sëñ Tuubaa itam jàngal nañu ci Nahju Qadaayil Xaaj gone war ma ji nga xam ne moom lañ war a jëmbat ci moom, ak teggin yi nga xam ne moom la war a doxe, ameel ko ay waajuram, ameel ko képp kuy mag ak képp kuy doomu aadama rek ci kaw suuf, teggin yi ñu war a doxe ñoom. Xam naa du fi xaj. Loolu sëñ bi jàng nañu ko. Bokk na ci itam lii maye jikko ju rafet mooy di ko ñaan. Yonente bi ci ñaanam bari na ci lool ñaan jikko ju rafet: "Allahumma hdini li ahsani al axlaaqi, laa yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha, laa yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Allahumma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adwa. Allahumma inni audu bika min al ajsi wal kasali wal jubni wal harami wal buxli, wa audu bika min adabi al qabri wa min fitnati al mahya wal mamaat." Yooyu yëpp day ñaan jikko ju rafet. Nekk noonu itam di jihaad ak sa bakkan itam, bañ a topp sa bakkan rek, lu mu bëgg nga jox ko ko. Loolu it ba tey jihaad jooju it mënta ñàkk. Loolu ci li maye jikko ju rafet la bokk. "Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana." Suñ borom moom, boo góorgóorloo te jéem rek, moo lay xëccal boppam, dimbali la, génne la ci mboolem jikko yu ñaaw yi, dugal ci yow mboolem jikko yu baax yi. Nekk noonu di xisaab sa bopp itam, di critiquer sa bopp, moytu rek lu ñëw nga sëf ko ñeneen, jàpp ne ñeneen a ko def. Mbir mu xew da nga war a jàpp ne yow sa sikki bopp ak sa doy waar ak sa bakkaar yu bari moo ko sabab. Ngay gis sa sikki bopp, moytu rek di gis sikki ñeneen. Ne ko noonu boo xamee itam jikko ju rafet li muy jural nit, ñi amee jikko ju rafet rek, dund gu dal gi ñuy dund ak jàmm ji ñuy nekkee ak xéewal gi ñuy ne te ëllëg ëllëg yow man xiyam lay raw. Loolu xam boo ko xamee itam dana tax nga jéem a mel ni ñoom, ak yitte ju kawe ak yu demee noonu. Yooyu mooy yi maye jikko ju rafet. Kon mel na ne maa ngi guddal, mënoon na maa ñëw rek ci yennati misaal yoo xam ni dama koy joxe ci ñu amee woon jikko ju rafet. Bu dee ci niti tasawuf yi, mën nañ cee jël misaal ku mel ne Sayyiduna Ibrahim ibnu Adham. Ibrahim ibnu Adham, Ibrahim ibnu Adham borom jikko ju rafet la. Sahlu ibnu Ibrahim dafa wax ne mas na noo ànd maa ngi moom cib tukki, yor menn mbaam di ko war. Nee na ma dem ba ci yoon wi, wéra di dikkal ma, ma feebar. Nee na bi ma feebaree, mboolem lim yoroon ci alal mu def ko ci man, ba ci mbaam mi sax da koo jaay, mbaam mi mu doon war da koo jaay ngir def ko ci sama wéradi gi. Bi ma demee ba wér, ma laaj ko ana mbaam ma, mu ne ma mbaam ma jaay naa ko bu yàgg ngir nga wér. Ma ne ko léegi lu nuy war? Mu ne ma xanaa ma boot la, nga xam da koo boot. Nee na ba mu àgg fañ jëmoon, te diggante bu sori la woon. Loolu jikko ju rafet
Live streaming is on.
moo ko waral. Am na ci nit yàlla yi ku ñu tuddee Xaatimul Asam. Xaatimul Asam, asam mooy ku tëx, moom tëxuloon waaye da doon tëx tëxlu. Li ko waral mooy dafa am soxna su mas a ñëw ci moom di wax ak moom, far ngelaw génn ci moom, mu am kersa. Te loolu xam nga kum dal li ci ëpp day am kersa. Xaatim nag wane ne man dégguma ko, wane ne damaa tëx, du ma dégg dégg, sama dégg neexul. Ca la jóge nag tëx tëxlu googu yi moom la wéyee ba ni mu génne àdduna. Mi ngoog, loolu moo doon jikkoy gaay yu baax yi. Bu dee sëriñ bu mag bi nag, moom nga xam ne moom yërmande ci moom la dëppe. Gis nañ ko noonu yi nga xam ne ñoo ko sonal, lu ne ñu teg ko ci ay xeeti coona, génne ko réewam 32 at ñu yor ko ko di ko këll-këllee, lu ne ñu def ko ko ci lu ñaaw, 7 at ca Gabon, Gabon ak lu topp, 7 at ak lu topp. Mu ñëw fii, amu fi sax 6 weer, ñu yóbbu ko Gànnaar, mu def fa 4 at. Ginnaaw bu ñu yóbbu ko Jolof, ginnaaw bu ñu def ko, ñu yóbbu ko fii Njaareem, def ko résidence surveillée. Loolu lépp teewul mu jéggal leen. Maanaam loolu jikko ju rafet moom foofu la yem. Maanaam jëmm ju mën a jéggalee noonu kenn mësu ko gis. Maanaam 30 at ak nangam nit, ay nit tooñ la ko, génne la ko ci lépp ci kaw tooñ, nga wax: afawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u, afawtu li wajhi llahi maa safwi kalkali. Ànd ak xol bu sedd nag, ak xol boo xam ne amul benn ñagg-ñagg. Ndax nit ki dana jéggale léeg-léeg te fekk ñàkk pexe tax, wala am kersa, wala ànd ak ñagg-ñaggi xol. Waaye moom dafa wax ne: afawtu li wajhi llahi maa safwi kalkali, maanaam xol bu sedd guy ci laa leen jéggale. Loolu it jikko ju rafet la. Sëñ Tuubaa moom mooy ki jëmmal jikko moom ju rafet moom. Loolu xëy na loolu rek mënoon naa doon waxtaan. Am na ci ñim yar ñaari mag ñoo xam dinaa koy nettali, ñoo xam ni dafa am kenn ci mag ñi, ku ci ne xam mën na ma wax turam, ku waroon a am soxna, di ko lijjantiloo keneen ci mag ñi koo xam ne ñoo bokkoon nekk ci daara ja. Kookee dem gis ne ke aajo woon na ko, mu takkal ko boppam. Bi mu ñëwee, kii nga xam ne moo doon wut soxna si ne ko: man xamu woon ne aajo woon nga ko. Ne ko nag li ma doon waajale xew wi naa la ko far jox, jox ko ko mu waajale ko këram. Nga xam ne ñoom loolu la ñuy wax isaar ci lislaam, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Mooy maanaam li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ka ca des, waaye sa moroom sax jariñu gënal la yow nga jariñu. Loolu ci ñi Sëñ Tuubaa yaroon rek ci lañ koy fekk, te loolu mën nañ ci am misaal yu gën a bari. Masalan lewet, gis nañ sëñ Mahmoud Mbegere, nga xam ne ñoo fi nu dëkk ci Daarul Muxti, Mbegere moo sës ci moom, ku ne xam na ci biir dëkk bi la sax, léegi biir Daarul Muxti la. Sëñ Mahmoud Mbegere mi nga xam ne ci njëkk a topp Sëñ Tuubaa la bokk, du doon ku lewet. Wax na ne sëñ bi mas na ko yónni, booba mi ngi ngànnaay, ñii dogkati yoon yi dog ko di bëgg a nangu alal jim yor ci moom, sonal ko lool sax nag. Waaye boobu mi ngi ngànnaay, waaye génnewu ko. Bi mu ñëwee, sëñ bi laaj ko: lu tee nga génne ngànnaay li? Mu ne: dama jot te mer. Bu ma meroon moom génne ko, waaye dama jot te mer. Te moom dog nañ ko kat ba nangu alalam, sonal ko ci yoon wi, te taxul mu mer moom. Waaw, loolu murid yi njëkk yi foofu lañ nekkoon. Murid, sëñ Bay Jaxate wax ne murid dëgg bul mer te bul jàpp mer. Maanaam boo mënta ñàkk mer it, bul jàpp mer. Am na sunu wajur bu baax kuñ la wax sëñ Fallu Assa Jeey, am na lu ñu ma mas a nettali ci moom lu yéeme, nga xam ne moom borom jikko ju rafet la woon. Yàlla dogal moo doon taxawu, maanaam fa ñuy wax ci yéen màggal ga ñu fay def, moo ko daa taxawu, muy maam Fati sa waajur borom Daarul Muxti. Màggal gi ñu ko defal moo ko daa taxaw. Nee na ab dayra boo xam nag dafa am lu ñu dajale jébbal ko ko, boobu ma nga Tuubaa. Bañ ko ko jébbalee, fi mu dugg rek, mu dugg ci bitik ca biir dëkk ba, am lu mu fay lijjanti, am fu mu dugg rek, benn waaye jël, sàcc xéewal ga, jël alal ji, jël la ko dayra ba joxoon, mu jël ko. Ñim àndaloon nag ànd ceeg mer lool, ndax topp nañ ko, gis ñu waaji, waaye ñim àndaloon am kenn ñim àndaloon moo ko nettali, wax nee na bañ génnee foofee ñu nekkoon, da leen wax ne nañ jaar ci jumaa ja. Bañ demee, nee na jaar ci bërëbu sëñ ba, siyaar fa. Bañ génnee, mu ne ko: xam nga lu ma doon ñaana? Mooy kii jël alal ji laa doon ñaan Yàlla may ko lu mu mën a jàpp ba bàyyi jël alal jàmbur. Xam nga loolu jikko ju rafet. Nit ki mën nañ laa jëlal sa alal sax, nga jéggale ko masalan, waaye àgg nag ci ñaanal ka ko jël ngir Yàlla may ko lu mu jàpp bu dootu jël alal jàmbur. Loolu te loolu yii nii mënoon nañ ci nett yu bare bare ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi ak seen ginnaaw. Loolu nag moo fi nekkoon. Yàlla na Yàlla defal nu tawfeex, nu dellu ci ak jàmm. Mel na ni guddal naa, amoon naa yéene loolu itam ci waxtaan wi, waaye mu fekk ma ci, xam naa ñàkk a teewlu. Jërë ngeen jëf, noo ngi jéglu bu baax sëñ Murtada, sëñ Murtada. Kon bismillah. Di leen delloo ndokkeel. Soxna si laaj bi mu laaj nii, muy koo xam ne dafa wax ne ñaan ci barkeb diw, loolu moom kooka la mu wax moom du maanaam, xam nga diina ji itam ay kuréel da ci am, maanaam ay déggin yoo xam ni niñ déggee texte yi moo jur ay kuréel ci biir diine ji. Loolu moo jur kuréel bu ñuy wax salafiya, mooy li ñuy wax ay salafiste. Salafiya nag moom ñu yaatu lañ, am na ci ñu woyofle, Am ñu tar lool. Ñi gën a tar nag moom lañu tudde wahabiye yi. Ñoom wahabiye moom ñooy askanu ci Muhammad ibnu Abdul Wahab. Ñoom nag diine ji nga xam ne ci ñoom moom la ñu yor, diine niñ ko déggee ñoom dañ cey génne lu baree bari ci lu aju ci warmaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxtu ne may wax ne politique moo ci dugal yooyu yëpp, politique la daal. Ndax masalan réew ma nga xam ne fa la ñu sosoo tey, buur ba lañ tudde réew mi ak famille buur ba, mooy al mamlaka al arabiya saoudiya. Saoud mooy bàyyi Muhammad ibn Saoud mi nga xam ne moo jamonoonteeg Muhammad ibn Abdul Wahab. Daanaka kee yore wàllu nguur gi, kee yore wàllu diine ji. Ñoom nag liñ leen di tuumaal, te mu bokk ci ñi leen koy tuumaal, mooy ñoom buñ seetloo ñi li ñu wuuteeg ñun, maanaam ñoom ñi ñu wuuteel ñi ci des mën nañ ne ñu dul ñoom rek nangu nañ tawassul boobu, mooy ñaan ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barkeb gaa yu baax yi. Ñoom ñooy ñi koy dàq, waaye amuñ ci nag tegtal boo xam ni mën nañ am na yuñ ci wax, waaye yooyu yëpp borom xam-xam yi delloo nañ leen ko, tontu leen itam, leeral leen. Ndax suñ borom mënoon naa ci indi ay tegtal yu bare bari yoo xam ni suñ borom moonu digal kat ne xam nga Yàlla deesu jékki-jékki rek dem ci moom direct te jaaroo fenn. Maanaam mënoon naa yónnee alquran mu jaar ci jaww ji rek ñëw, waaye da koo jaarale ci ay jaaruwaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Sayyidina Muhammad sax jox ko ko direct, da ko jaare ci Jibril alayhi salaam. Mu nga moo tax wasiila ak koo xam ne da ngay jaar ci moom, maanaam yow nun wasi tawasul mooy jàpp nañ ne taq nañ ba yëlante woowu itam ci suñ borom dinu jégal, waaye nag bëgg na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ni buñ ko ñaanee ci moom rek dana xool ci Rasulullah ak ci mbaaxam ak ci bëggam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam defal nu leen ko ñaan. Loolu rek mooy tawasul. Loolu nag lu am ay tegtal la ci lislaam, lu wér la. Bu dee nun moom ci murid yi sëñ mag moom loolu dafa wax sax ni moom ñaan moom boo koy def li feeg ñaanoo ko ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, li ngay ñaan Yàlla du ko gaaw a nangu bokk. Maanaam bu bëggee sax ñaan Yàlla nangu ko bu wér, nangu koo xam du am benn maanaam yeex, nanga ko ñaan ala alladi bihi tujibu ak bi jaahihi tujibu. Loolu sëñ bee ko wax, mooy ci Rasulullah darajaam, ñaan ko ci darajaam, loolu moo gën a gaaw ci xeeti ñaan yi. Ci alquran nag maanaam xam naa bu ma bëggoon wax tegtal day gën a gudd. Suñ borom moo wax ci alquran: ya ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, wabtagu ilayhi alwasilata. Wasila foofu ñoom am na neen nuñ koy tekkee, loolu may nañ leen, maanaam nun nangul nañ leen ko nañ koy tekkee, waaye wasila mooy ab jaaruwaay rek boo xam ni nun niñ koy teg mën nañ ko tekkee nun waaju baax wala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne darajaam ak Yàlla bëgg gim ko bëgg, ñu ñaan ko ci bëggoogee mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu tinnu wala mu may nu nangam, loolu dara nekku ci. Waaw, suñu borom wax na ci alquran feneen ne ulaika alladina yad'una yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayyuhumu aqrabu wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adaba. Fi mu ne ñi nga xam ne ñoo ami bàkkaar dem ba tiit ci seen bopp, suñ borom mënoon na leen wax ne na ngeen jekki-jekki rek ñaan ma, ma jéggal leen, wala ngeen jéggalu ma jéggal leen, waaye dafa wax ne walaw annahumu id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumu rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. Maanaam ba ñu taqee ëppal def lu bon ba tàyyi, bu ñëwoon ci yonente bi jéggalu, yonente bi jéggalul leen rek ma jéggal leen. Xeeti ay yooyu ak yu baree bari ci ay xadis moom la ñuy tegtaloo. Loolu bari na ñu ci bind ay téere, mënoon nañ ci wax yeneen itam yu gën a bari, waaye yaakaar naa mën nañoo doy loolu. Yonente bi ci boppam moom jàngale na tawasul, mooy ñaan ci barke. Ak gumba ñëw na ci moom, borom bët yu muuru, mu ne ko bu la neexee ma ñaanal la, waaye nag bu la neexee nga muñ rek, te loolu mooy li gën. Mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma daal gumba gi dañ. Ba mu ko digalee mu jàpp ba ñëw, dana ko na nga ñaan ñaan gi: allahumma inni asaluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika Muhammadin nabi rahma, ya Muhammadu inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi li tuqda li, allahumma fa shafiu fiya. Loolu ba mu ko waxee rek ci la moom, te loolu maanaam ñaan gi tawasul da cee ne, Atawajjahu ilayka bi nabiyika, mooy ci darajay sa yonente bi rek, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa lay ñaan, moom lay maa ngi jublu, maa ngi lay jublu di ñaan ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko defee ci la Yàlla muri, dégg nga, bëtam ya muuru woon. Xadis boobu ak yeneen i xadis yu bare bare bari ci la ñuy tegtalu noonu. Am nañ daal ay tegtal yu bare bare bari. Yonente bi masaa di génn dem ca jàkka ja, day ñaan: allahumma inni asaluka bi xaqi saailina alayka, bi xaqi saailina alayka. Loolu ak tawassul la. Te xadis yi mu wax nii yu ci ne, maanaam xadis bi mu mujj wax ni masalan rek, xadis bu wér la boo xam ne alxaafiz Ibnu Xajar al Asqalaani wéral na ko, ak alxaafizul Iraqi, ak Abul Xasan al Maqdisi, Cheikhul Mundiri, ak alxaafizu Dimyaati, alxaafiz al Busayri, mi ngoog. Te loolu tawassul gu leer da cee ne ci xadis boobu. Ak ba ma njëkkoon wax moom it xadis la boo xam ne moom imaam Ahmad moo ko nettali ak imaamu Tirmisi, muy xadis bu wér boo xam ne imaamu Nasaayi itam nettali na ko ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne amul sikk daal. Xadis yooyu ñun ci lañuy tegtalu. Ñoom it xëy na yow yi ñuy wax ni dañ koy dàq, ñun ñoom maanaam ñun yi ñuy tegtal dañ koy dàq, comme ñoom ñooy la ñuy tegtaloo ñun it dañ koy dàq. Loolu mooy gàttalu wàllu tawasul. Waaye tawasul moom dara nekku ci, lu wér la. Maanaam yonente bi mu fi jógee ba niñ amee 300 at, gisuñu benn borom xam-xam bu ko dàq fi ne ci li ñuy wax al salaf as saalih, amul. Maanaam ñoom ñooñu ci Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ci septième siècle la ñëw, moo ko njëkk a tàmbalee dàq ci liñ xam. Xëy na ña ko ci jiitu, bu fekkee am na ñu ko jiitu, bariwul, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi daal nangu nañ ko te wax nañ ne mooy jaarwaay bi nga xam ne mooy bi gën a gaaw ci ñaan. Moo tax nag ñu gis mu fees dell mbindum sëriñ bi. Noonu it bu ñuy ñaan di ñaan ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ci barkeb sëriñ bi. Ma leen guddal naa, sëñ Pape, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ahmad, jërëjëf. Tontu bi leer na te matale na yëpp. Waaw, naa ñu ngi dolli waat di sant bu baax a baax, di fasalanteeg yow kóllëre gi. Daara ji yëpp ñu ngi koy fasalanteeg yow. Naa ne ñëpp dañoo mënta jël kàddu ndax tënku jaw waxtu bi rek, waaye ñëpp fesal nañ ne seen xol sedd na ci waxtaan bi, te it ñi ñëpp ngi joxe loxo di fasanteeg yow kóllëre bu baax a baax a baax, di ñaan suñu boroom yàggal taxawaay bi, gën a dolli wér gi, ba li ngeen jublu lépp ci liggéey bi ci làq ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, yàlla na leen ko suñu boroom defal. Ñu ngi santaat bu baax Mbàkke, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf.
Dañuy seen rek nga ñaanal ñu, bu ko defee ñu mën a kuule balaa waxtu wee gën a sori.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape, maa ngi siyaar mboolem waa dayra bépp rek, te ñaan Yàlla mu boole nu defal tawféex. Jikko yi ñu doon waxtaan itam, Yàlla defal nu ci lu kaw njort, bañ mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a gërëm seeni jikko ak seeni melo, ngir bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko. Te Yàlla defal nu tawféex ci mboolem xat-xat yi nga xam ne moom lañ nekk ci jamono, Yàlla woyofal xat-xat yëpp, jële fi mboolem jafe-jafe yi, te may nu ak wér, may nu itam dellu ci moom. Wax ne sëñ mag bi daana wax ne bu ngeen dee ñaan, da ngeen wax ne Yàlla na Yàlla may, Yàlla na Yàlla sàmm te jofal nu, te may nu jaamu te nangul nu ko. Loolu it noo ngi koy ñaan. Kon Yàlla na Yàlla boole sàmm nu ñëpp te jofal nu, te may nu jaamu te nangul nu ko ci daraja yi Sëñ Bamba, si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Alhamdulilah, jërëjëf.